UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis kàddu yi njiitu réew président Macky Sall ya muy yëkkati ci ëttu mbootaayu xeet yi doon 77eelu ko ndaje mi nga xam ne kon moom moo di assemblée générale bu Nations Unies. Yéen kaay yu bëri daanaka kenn ku ci ne xëy nga tey ji ak la nga cay nettali. Sunu naataangoo yi di Le Soleil xëy di xamal ne que New York ga mu nekkoon moom njiitu réew président Macky Sall yëkkati na ay kàddu jëme ci ki nga xam ne kon moom moo di nji kii di Afrique ak lu jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon war nañ leen ca taxaw, lu jëm ci wàllu ko ki nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko taxawaay bu nemmeeku nanu ko ca yéenekaay bi di Le Soleil di xam ne président Macky Sall mi nga xam ne kon moom moo jiite lii di Union africaine yëkkati na ay kàddu di sàkku nag mbootaayu xeet gi ngir rek ñu xool lu jëm ci wàllu taxawaay boo xam ne kon war nañ ko gën a mën a bàyyi xel Afrique. Su naataango yi di enquête ne président Macky Sall kay moom nag robu avocat la solal ñii di Afrique ngir rek lu jëm ci wàllu ko bàyyi xel boo xam ne kon ma ngi koy sàkku ngir rek ñu gën leen caa bàyyi xel. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko dogal yi nga xam ne kon ñu ngi koy dogal la bëgg rek ñu gën cee bàyyi xel Afrique ngir rek ñu jox leen ko. Su naataango yi xëy di xam le ne ci G20 bi nga xam ne kon moom nag bëgg nañu bàyyi leen fa benn toog boo xam ne kon Afrique danañ ca am cër di ca dogal ci lu jëm ci wàllu ko taxawaay bu ña ngi ko ca nemmeeku. Yéenekaay ba tey xëy di xamal ne discours liberté dëgg kay moom la ñu gis ne président Macky Sall yëkkati na ko ci kanam mbootaayu xeet gi. Le Soleil yéenekaay moo ñu koy nekk président Macky Sall fàttali na ñi di ay naataango njiitu réew ne nag luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll nii lii di terrorisme bi fi mu toll nii ma ngay gën di yaatu ci li nga xam ne kon moom moo di continent Afrique bi, mu doon kon mbir moo xam ne kon du nag mbirum Afrique dong, ndax nag daanaka réew moo xool rek fi mu toll yaa ngi ci bàyyi xel. L'info yéen kaay ñu koy nettali ba tey yéen kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku moom président Macky Sall yëkkati na ay kàddu ne nag doy na basta ci li nga xam ne kon Afrique ñu ngi koy son, daanaka lu ñu jël yan ko ci ay jafe-jafe ba loole nag doon loo xam ne kon taarix fuñ ci mën di xool rek ay jafe-jafe yoo xam ne kon Afrique ñu ngi koy dund. Kon nag jot na fi mu toll nii nag ñu mën leen a gën a bàyyi xel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay discours moom su bopp dëggantaan kon la président Macky Sall wane ci fi nga xam ne kon moom moo di mbootaayu xeet gi foofee ca Nations Unies. Yéene kaay bi ba tey xëy di xamal ne moom mi nga xam ne kon moo jiite Union africaine doon kuréel gi lëkkale mboolem réewu Afrique yi, moom président Macky Sall yëkkati na ay kàddoom. Laas yéene kaay moo xëy di ko tënk ne ñu koy président Macky Sall nag fi mu toll nii taxaw na temm Témoin quotidien ba tey ma nga ca kàddu yi nga xam ne kon jiitu réew mi yëkkati na ko ca. Yéene kaay bi ba tey di xam ne ci assemblée générale bu Nations Unies bi nga xam ne kon yëkkati na ko fa, moom nag daanaka mën nañoo wax ne rob avocat ba ma sëkk la solo lii di Afrique ak lii di ay jafe-jafeem ak bàyyi xel gu bëgg na ñu bàyyi leen ko ca njiitu réewum Sénégal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jàpp na ne ñii di ay naataangoom yi nga xam ne ko ñoom ñoo nekk ci réew Togal yi ak Amérique bàyyi nañ ko xel. Joe Biden ma jiite réewum Afrique. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon njiitu réew mi taxaw na ko ca loolee bàyyi na ko xel lool ak gouvernement am. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, président Macky Sall moom nag luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon jox nañu ko mu yëkkati ko ca penc mu mag moomee doon Nations Unies, moom nag yëkkati na fa ay kàddu mu doon taxawaay boo xam ne kon daanaka réew yëpp bàyyi nañu ko xel ci taxawaay boo xam ne kon moo ngi ko ca taxaw. Yéenekaay ba tey dañ ko nettali su naataango yi di xam le ne luñ ci mën nemmeeku Washington ñoom nag war leen li nga xam ne kon moom di itti joo xam ne kon Afrique am nañu ko ca, ndax président Macky Sall mi nga xam ne kon moo doon wax ci turu Afrique moom nag fësal na lii di taxawaay bi. Le Quotidien yéenekaay ñu koy nettali, waaye li nga xam ne moom moo ub bopp yi yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ji mooy politique bi nga xam ne kon nekk na ci li nga xam ne kon moom moo di biir réew mi. Enquête yéenekaay moom bokk na ca Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne kon fi mu toll nii naka la ma def ba tegaal loxo Ndakaaru, loolee mooy seen guddi mooy seen bëccëg, moo ne tax fi mu toll nii nelawtunu ba yandoor. Yéenekaay bi xëy di xamal ne doon na at moo xam ne kon duñu ko gaaw fàtte benn yoon. Fi mu toll nii daanaka nag mën nañoo wax ne Benno Bokk Yaakaar doon ñaan ak président Macky Sall fi mu toll nii defet doon jël yu metti yi nga xam ne kon liste bu am nañu ko doon Benno Bokk Yaakaar ñu ngi koy am ci gox yu mag yi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne boo koy xool daanaka jogante fi jot a jaar yépp ay jël lañ ci am, mu doon local yi, départementaux yi ak lu jëm ci wàllu ko mairie yi, waaye tam législative yi. Daanaka boo koy xool ñi di ànd ak président Macky Sall neexluun benn yoon ci lenn ci gox yu mag yi. Yéenekaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemee ko bu ñu koy xool Ndakaaru kay la ñu bëgg a teg loxo. Enquête yéenekaay xëy di xam ne loolee mooy di seen liggéey fi mu toll ni ki fi nekk jamono ji Ilimane Diorine Amadou Ba. Yéenekaay bi xëy di fàttali ne ki fi nekk ministre.
Doon nag Mame Mbaye Niang, Alioune Ndoye, Abdou Karim Fofana, Bamba Fall, conseiller la moom ci président de la République. Yéen kaay bi xëy di xamale ak yeneen ci ay kàngam yoo xam ne kon ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñoom nag du lenn loo xam ne kon mënal nañ ko kujje politique yi nga xam ne kon fi mu toll ñoo leen tere nelaw. Daanaka fu ñu sampe ndënd ca Ndakaaru ak liñ ko wër, ñu fët leen fa, mu doon ay jël yu métti yoo xam ne kon dara mënuñu ko ca, ña nga cay jéem lu ne, waaye nag tële nañu xeex bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci Assemblée nationale. Vox Populi yéen kaay dellusiwaat na ci xëy di xam le ne kay fi mu toll nii blocage ba doon tàggatémbe gi nga xam ne kon liggéey bi ma koy tàggatémbe ma ngay gën di feeñ. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji nga xam ne kon ñu ngi doon tabb 14 président commission yi nga xam ne ko ñoo fa nekk, liggéey ba jafe woon na lool ngir ñu matale ko. Critique yéen kaay ñu koy nette. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ko ji xeexub cëru ba kay moom moo yàggal liggéey bi nga xam ne kon amal na ko ci Tribune yéen kaay ba tey xëy di xamal ne kay daanaka fitna ji nga xam ne kon moom la ñuy nemmeeku ba ñu dooree liggéey ba ba léegi ca pencum ndaw réew ma ba tey fi mu toll nii njaw des na xam bi, ndax nag ba fi mu toll nii liggéey baa ngay gën di tàggate bi commission yi taxawal nañu ko ca, waaye nag ci diggante bu gàtt boo xam ne kon daanaka am nañu ko fa lu ne daj nañu ko fa. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jafe-jafe dëggantaan kay lanu jot a nemmeeku ci li nga xam ne kon moom mooy taxawaay bi. Président Confédération nationale des employeurs du Sénégal moom nag di Adama Lam ma nga yëkkati ay kàddoom ci waxtaan woo xam ne ko séq na ko ak waa Walfadjri jëm rek ci wàllu ko tolluwaay politique bi ci biir réew Sénégal. Mu ne lii doon na loo xam ne kon lu jar bàyyi xel la. Moom nag ma ngay naqaru li nga xam ne kon moom moo demee na ko Adama Lam di xam le ne jamono ji ñàkk gis-gis boo xam ne kon njiitu réew mi ñàkk na ko gis-gis ci wàllu ko politique bi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko investissement yi. Loolee bokk na ci li nga xam ne kon moo ko gàllankoor askan wi jamono ji ñi ngi dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon kenn mënu ko nettali. Yéen kaay bi xëy di xamal ne boo koy xool njëgu courant bi, njëgu lii di gaz bi, carburant bi, wàllu ko li nga xam moom la ñuy dundee, waaye tamit leneen loo xam ne kon doon na loo xam ne kon war na caa mën a bàyyi xel mooy rek lii nga xam ne kon Amadou Ba ña ngi ko jeexaar ni ndax dana ko mën a saafara. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll ni jafe-jafe dëggantaan ñu bëri moom lañ cay seen. L'Observateur yéen kaay ba tey ma nga ci Amadou Ba su naataango yi ba tey di xam la ne luñ ci mën di nemmeeku ndax lii nga xam ne kon moom moo di subvention yi nga xam ne kon moom la nguur gi bëgg a dugal ci lenn ci ay njëg yoo xam ne kon gis nañu ko ci, ndax loole dana mën a indi saafara. Su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku nanu bàyyi xel xool ba xam naka la mbir yi di mujjee. Ba tey yéen kaay bii di Tribune moo xëy di delsi ci accident yu bëri yoo xam ne kon am na fi, di xam le rek ne Sénégal ci diiru 10 fan yi nga xam moom la ñu weesu daanaka 36 doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ci ay accident. Dakaractu.com moom delsi na ci wàcc liggéey ko imam Moustapha Gueye. Yéen kaay bi nekk ci internet bi xëy di xam le ne moom ki nga xam kon moom moo di imam Moustapha Gueye mi wàcc liggéey ca Tugal, moom nag ay mbokkam waxtaan noonu nee nañu ca Fuuta ca fi nga xam moom moo di cosaanam foofee lañ ko fas yéene denc. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kenn ci njaboot gi moo ko xamle ginnaaw bu mu xamle ne njiitu réew président Macky Sall joxe na ndigal ne nag lépp lu jëm ci wàllu ko dëj ba nguur gee koy gàddu ngir rek taxawu ko, waaye tam taxaw boo xam ne kon def na ko ca. Yéen kaay bi xëy di fàttali nag bés bi ñu koy denc jàppaguñu ko ndax moom kii di imam Moustapha Gueye ca Tugal di France la faato. Yéen kaay bi xëy di xamal ne ñu ngi xaar ab néewam ngir nag yóbbu ko ca Fuuta, foofee la ñu koy waajale. Keneen koo xam ne kon ab mbiram da doon xëy ngir mën a xam fan lay mujje, Barthélémy Toye Dias. Yéen kaay bi di eMedia.sn nekk ci internet bi moo ñuy xëy di ñu xamal ne cour d'appel bi nga xam ne kon moo doon wàcce lu jëm ci wàllu verdict bi dëggal na li nga xam ne kon moom lañ ko njëkkoon daan ci àtte bu njëkk ba, 2 ati kaso yoo xam ne kon 6 weer lay tëdd. Yéen kaay bi moo xëy di ñu ko nettali su naataango yi nekk ci internet bi ne bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñi nga xam ne kon ñoo koy layal, moom nag ma ngay xam ne lu jëm ci wàllu ko daan gi nga xam ne kon moom la ñu daan Barthélémy Dias am nañ ci tiitaange, rawatina ci wàllu ko mandat député bi. Ne nag bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne kon moom moo di avocat bi di maître Khoureychi Ba, ma ngay xam ne lu soxal ndomba tànku maire gi moom lijjanti nañu ko, loola moo amul lenn luñ ci tiit, waaye kay ndombu tànk bi nga xam ne kon moom moo di wàllu ko député gi boobee kay moo xaw xajam si ñoom. Su naataango yi xëy di xam le ne loole moo tax ñu ne nag mbir mi duñu ko bàyyi ci moom, danañ dem ci li nga xam ne kon moom moo di cassation. Su naataango yi xëy di xam le rek ne kon Barthélémy Toye Dias li nga xam ne kon moom moo di cour d'appel bi nga xam ne kon doon nañu xaar lu jëm ci wàllu ko verdict ba, kon nag dëggal na li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay boo xam ne kon taxaw nañu ko ca, ne nag loolee di daan yi nga xam ne kon daano nañu ko ca, loolee kon ëtt attekaay bi gën na ko caa dëggal niki tey ji. Su naataango yi ñoo xëy di ko ci nettali. Su naataango yi di igfm.sn ñoom nag ña ngi ñuy fàttali ki nga xam ne kon moom moo di Bruno Diatta, doon koo xam ne kon ràññe woon nañu lool ab taxawaayam 4 at ba mu dëddoo ak léegi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ki nga xam ne kon moom moo di Bruno Diatta ba fi mu toll nii des na ci xel ak xolu ñii di Sénégalais yi, rawatina waa palais présidentiel. Mbokk yi, yéene kaay ango dig di yëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.